Comme mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ak Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla ni si Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi am te ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caay féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñu am ba tey. Ñu ngi fii ci Ziguinchor chez Eumeu Sène, gannaaw nag boo mu war a def face to face moom ak ki nga xam te ne moom mooy Franc, mu nekk journée boo xam te ne journée Jàmbaar Production la. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Saa Bokkal, mënul ñàkk ku ne Saa Bokkal ni Eumeu Sène ko li ma wax rek, nekk doomam, nekk léppam. Ñu waxtaan ak moom ci combat bi. Bari na coow, ah bari na coow, dañ koy bàyyi mu nuyu, di nuyu ki nga xam te ne moom mooy Abdou Ndiaye, di ko jaajëfal mooy bu baax a baax a baax. Fils, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu fi nga ma fekk nii, dëkk bi nga ma fekk nii, waa Ziguinchor, ma leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu grand bi Ousmane, waaw, grand bu doon dalal fii si gaal bi, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax fii si hôtel bi. Vraiment di la nuyu bu baax a baax, yow suma waay nga, suma lépp nga. Di nuyu au passage suma xarit, suma lépp, Abdou Ndiaye, ak sama grand yi, ñoom Max, ñoom Cheikh Sow, ñoom Habib Ndiaye, ñoom xam nga ñoom Lañang ma seen, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di la ziar bi wér.
Naka Ziguinchor?
Waaw, Zig macha Allah, Zig moom wax dëgg Yàlla taan bu neex la.
Si.
Waaw, taan bu mën ay gana, vraiment ñu leen di ñaanal jàmm, xam nga suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais dëkk bu neex la, dëkk bu neex a nekkee quoi, ñu mën a teral gan. Vraiment yal na leen Yàlla defal jàmm, suñu borom def fi tawfeex, suñu borom def fi jàmm, xam nga suñu borom yokk fi ay xewal yu bëri bëri bëri. Wax dëgg Yàlla taan bu neex la, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Eumeu Sène Franc bari na coow, combat boo xam te ne ko li ma wax Eumeu Sène ni mu taxee bett na la.
Waaw, mais loolu bettu ma, parce que combat coow la war a doon, parce que combat bi dafa nekk combat boo xamante ni nii même ñun ñaar suñu bëggul coow sax day doon coow par force entre amateurs yi, xam nga entre supporters yi seen biir day nekk combat coow, parce que combat bi moo toll noonu. Waaw, parce que combat la boo xamante ni boobu fu mu jaar la.
Franc.
Waaw.
Ngaan booy bi.
Waaw, mais loolu laa koy wax, mais booy Eumeu Sène la.
Nga ne?
Booy Tay Shinger la.
Kan mooy booy Tay Shinger?
Franc ci boppam.
Ni la nekkee booy Eumeu Sène?
Waaw, mais loolu moo am sax, même su dul dara loolu la. Waaw.
D'accord.
Combat bi foog mu am coow, loolu c'est nature, loolu force la, loolu dafa war a nekk sax. Parce que làmb ji moom moo toll foofu, doyo bi moom moo toll foofu noonu. Waaw, parce que ku muy bëral la quoi moo tax. Waaw, ku muy bëral doyo moo toll foofu noonu ci làmb. Foog combat bi am coow, même suñu bëggul am coow sax day am coow par force.
D'accord. D'accord.
Waaw.
Mu nekk combat boo xamante ni ko li ma koy joxee Eumeu Sène sànq, combat boo xamante ne bu am importance seen carrière.
Waaw, bu am importance suñu carrière ñun ñaar ñëpp, parce que ñun yaakaar naa ñun làmb digg nañ ci lu nekk, mais bii dafa nekk combat boo xamante nii combat bu garaaw la. Su ma déggee man la combat bu garaaw la, nekkul lu garaaw sax si Eumeu Sène, mais combat la bu garaaw boo xamante nii tey ci wàllu làmb gars yi dañoo desee xam Eumeu Sène ba léegi.
Ndax nga wax loolu?
Waaw, dañ ko desee xam, parce que des fois damay dégg yenn genre terme yoo xamante ni ñu koy wax, ñu koy jéem a tëkkale entre Franc ak Eumeu Sène, ma xam ne gars yi dañoo desee xam gan gi ba léegi, wala soit nu xam ko ba pare dëgg si seen tànk.
Mu yaa
Waaw.
li tax nga wax loolu?
Non si loolu foog ma wax ko, parce que li ma gis la quoi, entre communication yi gars yi lu ñuy wax seen analyse, dama leen koy nangul nag quoi. Oui, peut-être wala ma jàpp ne ñoom lu ma bëgg combat bi am coow moo tax ñuy débat noonu, mais pour man combat bi amul lenn loo xamante ni rek lu danger la ci côté mbër wala loo xam ne luy metti la.
Da nga jàpp ne dañoo gis ni ci côté communication dañoo valoriser Franc de trop.
Non, c'est normal nu valoriser ko, de question valorisation, mais question de ay fait la quoi, ay capacité. Waaw, ay capacité, maanaam Franc mënut a garaaw a garaaw bu garaaw bu gën a garaaw Eumeu Sène, mënut a danger danger bu gën a danger Eumeu Sène.
Mais guddi yi ñu toll gënul danger Eumeu Sène.
Guddi yu ñu toll ci lan?
Franc mooy xale, mooy mag bi.
Waaw, du question xale ak mag, question de ko bu ñëw, question de jàmbaar la, question de der la, question de garmi la. Waaw, te loolu fii la gën a buujoo, fii la ëppee, fii la gën a buujoo, fii la gën a tàngee, fii la gën a méttee.
Mais Parcelle nag wax dëgg Yàlla nag xam nañ la de.
Ah, mais du question parcelle, xam na loolu fii làmb ku nekk ak sa combat, ku nekk ak ki ngay bëreel, loolu kese la. Loolu du ci dara. Kii day bëri daan kii, kii bëri daan kii, loolu du ci dara, mais ku muy bëreel kooku keneen, kooku leneen la.
Ak yéen bu dee problème Modou Lo la.
Waaw, mais question de ay poulain Modou Lo wala yoon noonu, ñun ak Franc ñooy bëree, mais pas ñun ak Modou Lo.
Ah, Modou kat ci la bokk ndax mooy tax ngeen moo koy entraîné.
Waaw, mais du question takk ngemb wala moo koy Modou Lo, ñu gën a pensé champion la, jàmbaar la, garmi la, bay na waram ci làmb ba mi ngi nekk ci benn niveau bi. Franc noonu amul combat.
Combat bi nekk combat bu danger ci yéen.
Non, non, même pas, man danger amul danger.
Ah, Franc bu ñeme leen ci côté communication, dégg maa ngi koy wax sànq moom mu naan ñeme ci micro daa am ak.
Mais loolu c'est normal, c'est normal. Foog mu def noonu, xam nga, yëngal, jaay combat bi, dafay affaire am, dagg yaramam. Mais jour si le 3 soreetul. Jour si gars yi tëj bëreer, ñëpp war la ginnaaw, nga war a jëflante jour boobu noonu. Kooku sama genn gi kese laa ci wóolu muy Tay Shinger, parce que Seydina Mohamed.
Mais 30 secondes yi mu wax la.
Waaw, mais am na si plein droit moom mu wax loolu, parce que loolu waxi mbër la rek, waxi mbër la.
Waxi mbay woo jàpp.
Mais bis mu tëjee bëri ba war na ginnaaw.
Ah, Franc fa Balla Gaye taxawoon na taxaw, lu mu wax ci minute da koy def.
Waaw, yow ban wax ci biir une minute da koy def? Mais bii du yooyu, bii bu dof bi la, bu wow kongo bi la. Tay Shinger dof du wér. Loolu depuis xale ba léegi mi ngi koy déggee, te da koo confirmer ci làmb ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Techniquement ñoom ñaar ci cadre bëre.
Techniquement, moralement, mentalement, ci lépp mbër moo ko ëppale lépp. Lu gars yi di laaxal laaxal wala ñu koy jéem a nëbbante ko wala yooyu noonu, làmb nag làmb la, mais ci lépp mbër moo ko ëppale. Ëppale ko ci benn leen muy doole, muy bëre bi, capacité bi lépp, agressif bi lépp moo ko si ëppale.
Mais est-ce que tey mbër, est-ce que jàppoon tey mbër fi mu toll ak Franc fi mu toll, 14 combats 14 victoires, ah néew na, néew na de mbër def ko.
Déggoo li ma la expliqué? Gis nga, nit soo nekkee ci arène di bëre, daanagoo, dafa koo dara, maanaam lu nekk di nga ko dégg quoi, lu nekk di nga ko dégg, dinañ la façon tam bu nekk dina la ko tam. Gis nga fi Malick Niang bu fi nekk di dóor gars yi ñuy muy daanoo rek, gars yi kenn tamu ko fi, naan Malick Niang dafa mën a xeex wala yooyu noonu, ba mu jëlee Ama Baldé, gars yi weddi wuñ ko ci saasi. Maanaam làmb mooy doxee noonu. Franc champion la, ndaanaan la, dem na ci làmb lu nekk, loolu nga koy nangul, mais dafa fekk gën a doon ndaanaan, gën koo supérieur ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Franc moom man moo ëpp doole, doo koy déggee.
Waaw, mais loolu c'est normal, c'est normal nu wax ko. Moo féetee xale, moo ëpp doole, c'est normal nu wax ko. Man soo ma seet si woon nii ni nga ma dëkkee mais la amuma kenn koo xamante si àdduna moom lay supporté, moom lay gëm, muy Eumeu Sène. Moom man li ma gëm te loolu moo am, moo ëpp doole, moo ëpp lépp, moo ëpp sañ-sañ.
D'accord.
Waaw.
Le jour ji mën nañoo gis bi Eumeu Sène ka dem daan def booy te Franc dégg na ko lu mu wax, mu ne bii du yooyu kon li nga wax dégg nañ ko, mu ne moom Pikine mbër du ko fa daan.
Non, waaw, mais loolu am na ci plein droit moom wax ko, parce que ay victoire dafa tegle wala yooyu noonu. Mais Fatma, le 3 soreetul, le 3 mi ngi nii léegi léegi mu ñëw incha allah, soreetul. Bis bu gars yi tuusee, ñuy fecc fecc, ñuy bëree bëree ba mu des moom sa ak Eumeu Sène, gars yi tëj bëree, ñëpp wan nu gannaaw ci digg géew bi. Franc bu jour ba incha allah mu xam ku mooy Eumeu Sène.
Mais yow miy ànd ak Eumeu Sène ci côté entraînement, dégg nañ ko mu ne ni muy préparé mos koo préparé ci côté préparation, nan nga ko gisee?
Waaye préparation yi comme ni ñuy préparé yeneen combat rek, ni ñuy préparé combat bi.
Amul différence.
Ban différence lay am? Lii nii ñuy bëral.
Lan?
Waaye lii nii Franc nga am ay différence.
Franc nga naan lii nii.
Du njombe, matul njombe gaynde, matul njombe, billaahi lazim matul njombe.
Ah,
Waaye yow dama may jàmm, Franc nu ñuy bëral de.
Nee na Eumeu Sène gaynde gu màgget,
Préparation yi benn benn du ci changé, nu ñu doon préparé yeneen combat yi ñu koy préparé.
mais nee na Eumeu Sène gaynde gu màgget la.
Loolu am na plein droit moom mu wax ko, kooku loolu moom yëfam la, mais ñun lu ñu indi wala lu ñuy liggéey jour ji moom la koy xam le 3 incha allah.
Yow lan ngeen guuxal Eumeu Sène?
Eumeu Sène guuxul wala Franc guuxaluñ ko dara, lu jour bi rek jàpp ko, defal ko lu neex, mu dem ñibbi parcelle ñun fetee.
Doon guuxal Franc. Ah, mais nag Franc yàgg naa agressé seen patron ah.
Mais loolu la bëgg.
Dégg nañ ko fii moom dooree.
Mais loolu waaye bërëm bi bu ndaw boo gis magasin la bëgg.
Ah,
Waaw, dafa bëgg a bëri mbër mu mag mi, mais mbër mu mag muy bëreel kooku leneen la ci esprit. Waaw, ci bëree, ci xam-xam, ci xeetu bëree, ci xeetu ndoxtu bëree.
d'accord.
Ba pare waxuma la bëree bi rek, ci lépp mbër mën na bëre, mën na raak, mën na def lépp.
D'accord.
Ba pare mën na bés. Bésu làmb da cee aay.
Face à face bi.
Waaw, ñun du noo aay ci bésu làmb. Non, wax ji na jël lépp.
Ah ah
Waaw, parce que ñun xam nañu moom waxata la, day wax rek.
ah, lan?
Waxata.
Ah, dégg nga face à face bi dóor mën na ci am ay merloo yëpp mën na ci am.
Waaw, dóor mer dóor dóor.
Waaw. Ah,
Waaye yow waxal leneen, waaye mën nga wax leneen face à face dóor.
nga
Waaye yow xanaa da nga waaye fan ma ba bu ma wax loo waaye fan ma yoon tamit non non.
ah, face à face gis nañ léegi dóorante dafa xew de.
Face à face non, bii du ko nuy nekk ñëw sax di wax yenn wax yi dérange yi.
Loolu ne
Waaw, bu loo bëgg nga xam ko kilifa la.
i
Man seul mën naa ñëw déranger loolu noonu, barki Seydina Mouhamed, billaahi laasi.
su ko merloo
Ko ku ko laal def ko dugg xuri ko nii, man maa leen defaral bagage man saa man seul. Waaw, taxawaay boobu laay taxawee man. Sama bakkan laa ciy jaay combat bi, bugguma ci tàngal, bugguma sax nu xotti sama licence sànni ko.
gis la.
Barki sëñ Fallou.
Barki leer alxuraan, bés bii.
Ah, gis xam nga Franc dafa mën bés nag ndax ba muy bëre sa Ama.
Dama ne la bés bii man laa man sama jëmmi bopp, xam nga man mbër laa, damay bëre.
Waaw
Mbër dafa am yoonam, man ma am sama yoonu bopp, n'est-ce pas?
waaw.
Ba ñu ma sama licence du xotti ko sànni, parce que bés bii ma ko jaral.
Ndax la kon Franc bu xuree ëm rek yaa ngi ci kaw.
Dama leen la wax, moom mbër ñooy signature, ñoom ñooy xaram seen làmb de, mais lépp ci respect.
Waaw.
Waaw.
Sinon.
Non, lépp bu mu génn làmb, lépp ci respect.
Sinon.
Sinon leneen rek. Comme ni nga koy waxee. Kese.
Ah, moo jàppoo ne li mook Franc la fa amoon mun mook Ama la fa amoon mënu fa amaat.
Dama ne lépp ci respect.
Xëpp ndox ak yooyu.
Barki Seydina Muhammad, lépp ci respect.
Xëppante ndox mënu fa am.
Dama ne lépp ci respect. Respect rek seul, respect rek laay bëgg a gis.
Jël gàllaaj laal ko tuuti sax.
Dama ne lépp ci respect, bu mu génn cadre làmb.
Laa ilaaha illallaah.
Mais lu mel ni sos loolu rek ma dakaame.
Ah ah, mais parcelle bari na.
CNG noonu xaatim loolu teg mu préparé ko loolu noonu.
Ah, kon Franc bu waxul bu deful lu muy kii Eumeu Sène yaa ci kaw.
Waaw. Gaynde loolu jarul wax sax.
Mais saa bokkal lan la lu xew? Saa bokkal combat bi lan la?
Mbër bu mag bi mooy génn Fatma.
Est-ce que nekkoon nag combat bi nag di leen xaw a dépasse tuuti?
Bés mën noo dépassé parce que lu ñoom nun victoire, ñoom nun défaite.
Ah, mais njaago or ngeen di bëreel Francky.
Ban njaagoor loolu përëm la. Gaa koy xaanjoor noonu rek.
Francky.
Përëm bu wow kongu nga naa man nii.
Përëm bu xeere.
Nga may waaw yow doo bàyyi nga naan ay njaagoor bi, damay dégg yaa naan ay njaagoor njaagoor.
Waaw.
Përëm bi waaw yow kooku di ngeen di përëm.
Moom Franc.
Waaw yow man dama am ay xaritu njaago, ay gaan yoo xamante ni lu ma bëgg ba pare bëgg Eumeu Sène gëmeewuñ ko sax. Dëgg la nag si ay mbokkam, mais affaire de làmb da ay affaire ay njaago wala yooyu, parce que man dama si ay séeréer, man dama si am ay copains, ay gaan yoo xam ne maanaam Eumeu Sène du koo gëmee bëgg ko mu jaral leen lu nekk.
Ah, ñoom góor a mbaxal demee ñoom dóor mu daanoog yooyu yëpp.
Non man booyoo du ma
Ñëwaat dóor mu daan mën naa amaat.
booyoo du maag ñoom nag,
Kooku du bu wax ak moom sax.
Ah, mais ñoom neñ dóor mu daan mën naa amaat.
booyoo du maag ñoom ci ay débat.
Comme ama ñoom neñ Eumeu Sène da ko dóor mu daan, Modou Lo da ko dóor mu daan, dóor mu daan mën naa amaat.
Fatma, wax ju bëri ji sax jaru ko.
Waaw. Ñoom nag
L'essentiel si làmb xam nga moo ci ëpp importance, maanaam lu gars yi di jëwee doo ci nekk, muy entraînement, muy contact bi.
Franc tamit day entraîné, day contact.
Ñun laa wax ma la Franc de, dama ne la ñun lu ñuy jëwee muy entraînement bi, muy contact bi, maanaam lu ñuy tàggee duñu ko bàkkee chaque instant.
Ah waaw, Franc day entraîné, day contact. Franc 6 heures du matin lay jóg.
Waaw, jour boobu incha allah ci kàttanu ñu war a ñëw confirmer loolu incha allah.
Franc 6 heures du matin lay jóg.
6 heures dafa yéex,
Moom la occupé.
dafa yéex. Kooku dafa biddante ay 6 heures du matin ngay wax, kooku biddante na, kooku day fekk ñun dem ba ñëw.
Mais combat bi danger amul, danger si yéen.
Combat bi amul benn danger Fatma, amul danger ci lenn.
Ah, mais ama booy yi mu bëree yëpp de moo leen da leen daan.
Voilà, kon amul danger si ñun. Ñun booy du booy genre booy nekkul danger si ñun. Barki Seydina Mohamed.
Est-ce que booy yooyu tamit benn la?
Waaye bon booy bi du dara. Booy bi dafa bi lu extraordinaire ba tax ñii ñi war a jëfru nii. Dafa amul def rek gars yi bëgg koo tam demoo kase, mais def loo xamante ni lu garaaw la. Barki Seydina Mohamed, ñu xam làmb dëgg nag laa la wax de, def lu garaaw loo xamante ni nii gars yi war na ko mën a def, mais Sénégal moo mel noonu. Soo daanagul wala mosoo ngay soo bëree dóor di bëree dóor di daan nii rek, lu lay commencé def benn mos lu lay commencé def. Diw mooy dugg xoolal nu mel. Mais soo amul mental fer bu baax su noonu lu lay yàqal juum la say làmb. Bëri bi du njombee. Barki Seydina Mohamed.
Jàppoo fi Modou aw mën na la fenn awal.
Kan
Fi Modou aw ba daal leen mënu faa awal Franc.
fu Modou
Aw ba daal leen mënu faa awal Franc.
bal Modou waaye yow del wax ci Franc rek.
Non si, parce que Modou mooy Franc, Franc mooy Modou. Non, Modou mooy Franc, Franc mooy Modou.
Non, loolu question Modou mooy Franc, Franc mooy Modou.
Si, mais Modou si la bokk.
Ñun ak Franc ñoo am combat, pas ñun ak Modou Lo.
Modou kan mooy booyam?
Fan ma Fan ma déglu ma bu baax ma expliqué la.
Franc. Mais yaay lan la? Ah,
Eumeu Sène jour ba su ñëwee nga xam ne mbër mi ñëw na.
mbër bi ñëw.
Waaw, jour combat bi incha allah nga xam ne mbër mi ñëw na, champion bi ñëw na, garmi bi ñëw na.
D'accord. D'accord.
Waaw, làmb maanaam làmb lu taaru làmb soxla, maanaam lu làmb bëgg.
Culture.
Waaw, culture lépp, bëree, xeex bi, fecc bi, bàkku bi, jour incha allah ngay xam ne mbër mi ñëw na. Waaw, parce que gars yi ko namm.
D'accord. Dégg nañ ko mu ne moo dàq bëre ci Sénégal.
Loolu dafa am, daf ko confirmer ci làmb ba gars yëpp di ko wax, mbër yëpp di ko wax. Waaw, mais soo ne ma Franc nanguwul loolu tamit c'est normal.
Franc nangu ko de. Franc jàpp na ne moo dàq bëre ci Sénégal.
Waaw, mais loolu c'est normal moom mu nangu ko, parce que man moom du bëgg keneen du ko dàq bëre, am na plein droit moom mu wax loolu.
Ah, mais Eumeu Sène wax jooju mu wax
Mais Eumeu Sène loolu Sénégal ñoo ko seedeel, Sénégal ñoo ko seedeel loolu noonu. Barki Seydina Sénégal ñoo ko seedeel maanaam mën a bëreem.
moo Franc bu dàq bëre.
Waaye soo yow isaan ma saaga soo tegee teg Franc bëgg teg Eumeu Sène naan ko dàq bëre, loolu mi ngi mel nga tim géej gi naan géej jaa ngi nii te nga xam lii géej la.
Kon ko Eumeu Sène kenn mënu koo comparer ak Franc.
Eumeu Sène kenn mën ko comparer keneen si làmb ci wàllu xeetu bëre, ci xeetu bëre laa wax, ci xeetu bëre, xeetu ndoxtu bëre, xeetu weccu ay bëre yooyu noonu.
Bëre Franc bërewul lu ko yëpp.
Eumeu Sène amul kenn ko fi toll fii ci làmb, amut ci làmb, amut.
Ni muy bëre kiiw leen.
Gondiwunu
Laa ilaaha illallaah. Kii sa bokkal.
ci lenn.
D'accord.
Voilà.
Lan ngay wax supporter waa Pikine?
Waaw, nu waaj comme nu naan waajee, sañse ba rafet, ñëw ci dal, ñu jox mu am nu cons combat bi, ñu jox leen ñoom lu ñu soxla, ñu feetu ji ko incha allah.
D'accord.
Waaw.
Dégg nañ coow la 3 dina am wala du am, yow loolu noo ko déggee?
Non, loolu gars yi ñoo doon wax noonu rek pour jéem a xam nga, xam naa pour bëgg a jiyee combat bi, xam nga, xaw a indi tuuti bruit ak combat, xam am amaana nu mu defee woon tekk noonu pour gars yi jëm koo ci wax, mais le 3 loolu leneen la, loolu day am.
3 août.
Moo suba tamit du ngaaga.
Waaw, si si si.
Non, du jël ay millions di ko financer si benn combat boo xamante ni gars yi di ci wax n'importe quoi. Noonu la rek, soo bis moom moo demee noonu. Des fois day xool benn affaire boo xamante ni day rëy, ñu wax ko pour loolu mën a dekkiwaat, gars yi mën a consent làmb ji, loolu kese la, mais du leneen.
Waaw, maa ngi lay kontaan.
Mais yow maa lay jaajëfee sama doomu ndey, di la bëgg bu wér, di nuyu sa gars yi nga àndal vraiment, di nuyu encore une fois fi mu fekk fii muy zig bi, di nuyu am na sama gars yu bëri yu fi nekk yu fiy liggéey, vraiment ma leen di nuyu, di leen jaajëfal bu wér a wér, wax dëgg yàlla.
Waaw,
Di nuyu sama gars yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Kër Massar, waa Pikine, waa Kër waa Boxal, suma grand Ablaye, suma mag Ousseyn, xam nga mooy ñaan Bosé combat bu mu jëm suñu borom may ko ci ndam, ginde bu ndaw tamit combat bi mu jëm suñu borom may ko ci ndam incha allah.
Yow looy xaar?
Ah mais yow fan ma yow kenn du la wax gars yi mooy loolu noonu, mais ñaanal yàlla rek, yàlla baax na, ñu ngi si yoon bi, léegi mu ñëw incha allah.
Incha allah.